Janvier 2026, il est 9h21 minutes dans les locaux de Walfadjri. Alors tout de suite dañuy commencer suñu rubrique li woon démb, ñu ànd ci ak Mbaye Babacar ak son invité du jour. Mbaye, ma bàyyi la nga déroulé.
Jërëjëf Awa Yombe, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax a baax. Tey ñu dalal suñu baay Hadj Pathé Mbaye, jóge ba Kajoor ñëw, macha Allah, ànd ak ñun ci waxtaan wi tey. Nin ko baaxee defee, nga xam ne dañuy waxtaanee li woon démb, suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon démb ak bërki démb, bàyyil ñu fi ndono lu am solo, mu di ci ay baax, mu di ci cosaan, mu di ci sunu mboor ak sunu mbatit, nga xamante ni buñ ko toppee dund dund gu dal, buñ ko toppee dund ci ngor, dund ci jom, dund ci sutura, dund ci jàmm ji nga xamante ni moom lañ fi béy, bàyyil ñu ko fi. Macha Allah, moo tax jamono ju nekk du deñ mukk ñu koy fàttali ak di ko nettali, ndax waxkat ba nee na su doontoon fàttali ak nettali nu neex waay mu mel. Ba tax na ñaare ñu dalal ci borom xam-xam boo xam ne xam-xamam màcc na ci mboor, jëm ci démb ak ci ay baax. Tey sunu Baye Pathé Mbaye lañ ciy àndal. Baye Pathé, gis nañ ne réew mi benn bopp la, moom la mag ñi mas di wax, kenn mës koo xar ñaar, ngir ni nu bokkee, ngir ni ñu duggantee ci wàllu askan, ci wàllu meen, ci wàllu xeet, ci wàllu waasoog, ci yëpp ñu duggante ci bokk ci mbokk goo xam ne yaatu na lool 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 lool. Boo xoolee sax tey ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab, muy màggalu Seexul Fadilu Mbàkke mu baax moomu le, suñu sang boobu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nga xam ne daana wax ne man ma waay waay man maay Sénégal. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne Seexul Xaddim may sama baay, Seydil Hadji Malick ay sama nijaay. Lu taxoon mu daan wax loolu ci biiru bokk?
Waaw, maa ngi li tax mu daan wax loolu. Ci biiru bokk, nit dafa amul lu muy ay bokkam.
Dëgg la.
Te dama la wax sàng ne la démb démb a tax ñu naan tey.
Dëgg la.
Ma dëkk ak koo xam ni muy sama sëriñ. Muy sëriñ Baara mu sëñ Basiiru ko Jejeng. Moom sëriñ Baara moom sëriñ Touba, mu bokk sëriñ Fàllu Mbàkke, waajur sëriñ Touba di seen maam. Seen waajur. Te sëriñ Basiiru Mbàkke, su may waxtaan dama lay wax ni la ci lay doore. Ndax sang la boo xam ni day sunu tànneef. Sëriñ Baara Mbàkke di waajuram bi muy sanc Daru Salaam Kajoor.
Daru Salaam Kajoor.
Ci cosaan bi. Man ma bàyyi ko Lugu ñëw ci moom, fekk si ko muy sama sëriñ. Sëriñ Basiiru Mbàkke bi muy sanc Daru Salaam Kajoor, ay nit ñu bari dafa jaar. Ku ñuy wax ma Yaasin Luum dafa jaar, dëkk bi amulu tur. Ku baax koo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko seexal bënn fab teen. Waaye ba muy dem dafa bàyyi teen ba di naanu waaju baax. Dëkk bi amulu tur.
Amut aw tur.
Waaw, dëkk bi amulu tur. Ku ñuy wax Saadibu dëkk na fa, dëkk bi amulu tur. Ba muy ay tànneef yu bari ak Madu Bama Caw, dëkk bi amulu tur. Bi Sëriñ Basiiru Mbàkke ñëwee nag, ñu jox ko dëkk bi, Sëriñ Basiiru mu mag, Basiiru Faatu Madu Maam, jëlee ko fa, ànd ak mag ñi jox, daal di jox leetar ku ñuy wax Massa Mbaram Diop, chef di canton. Jox Ibra Degen Tanor Diop, chef di canton. Jox Basiiru Jaxate, sëriñ la. Ñooñu kenn ku ne mu jox la leetar, doog ko wàcc ci góor gu ñuy wax Baye Mor Mbay ci siinug Yoro. Bi sëriñ Basiiru Mbàkke ñëwee Daaru Salaam Kajoor, ci la dëkk bi amew tur. Soose bu ñuy atta dëkk bu ñuy soose bu ñuy wax ji di manga xoyaa soose, nga xam ni booba nit bariwul.
Jigi manga xaya soose.
Waaw, moo am ba nga leen mbaax mbàddeew. Nga dégg tur yi paxata mbàddeew.
Waaw.
Mu am jaymaakum tool, jaymaakum tool am Isa Jaga Xol. Isa Jaga Xol am Biraama Isa Jaga Xol. Biraama Isa Jaga Xol moo jur Biraama Jëmb. Ñooñu ci la ñuy bind Sàmba Ndumbelu Kuuk, Kundum Njare, Dingaas Aneen, Tamay Jaayaan, Xàppum Ndaam. Sàmba Ndumbelu Kuuk bi ma dëkk, soo ko amee.
Waaw.
Takk ko.
Ndeysaan.
Da jaan du la mat.
Gàllaaji mag ñaangoog.
Doo yéeg daanu. Doo accidenté.
Ndeysaan.
Boo jubee jaan day sab. Ca nañu ko baaxee di bindi nag, doo ko gis fenn ñu di ko wecc ko ci marché mbaa dara.
Mi ngi am ba léegi.
Ba léegi Njaasi Siis moo ko ñuy wax, Njaasi Siis moo ko yor.
Ndeysaan.
Da ngay ñëw ñu bindal la ko. Alxemes la ñu koy bind.
Di su ko ñëw sagar bu kii la ñu koy ñawee.
Sagar bu xonq.
Bu soon, waaw, voilà, moom la ñu koy ñawee.
Ndeysaan.
Ci biir nuyoo boobu nag dinaa ci jaajëfal Sëriñ Basiiru Mbàkke, ndax nag jëf bu ko téng mënta fay, làmmiñ warul di nuppi. Te it koo ni nga mel mu jox la convocation, na mel seddul xolam.
Ndeysaan.
Yetti jikko ba si yent baadoo la mënu ci dara. Baadoo lu jub gàcce teggi du teral ko mu xamul, du fekkee waxtaan déglu.
Dëgg la.
Te it damaa wax ne téeméeri maa benn bu yaa ko gën, maa def nangam, maa wax nangam, ba muy téeméeri yoon benn yoon nit ñi la yaa gën wala yaa man moo ko gën.
Ndeysaan.
Sëriñ Basiru Mbàkke, Sëriñ Lamin Mbàkke di xalifaam ne ca dëkk ba jiite nu. Maa ngi nuyu njabootu Sëriñ Basiru yépp nag, ndax bu ma limee damay juum. Maa ngi nuyu njabootu sëriñ
Baye Paté, macha allahu rabbi.
Waaw.
Ku xam Sëriñ Basiru.
Waaw.
Xam ni mu bokkee Sëriñ Fàllu. Xam Sëriñ Fàllu, Cheikhul Khadim ay waajuram. Xam ne Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñoo bokk maam maaram, bokkaat geneen mbokk gu yaatu ci ay maam yu bari. Nga gis ne loolu moo waraloon sëñ Fallou naan maay Sénégal.
Maay Sénégal, waaw.
Bu ñu jógee ci wàll woowu, ñu ñëw ci kër yi nga xam ne mi ngi woon ci réew mi. Ci dammel yeeg garmi yeeg teeñ. Nga xam ne tey soo jëlee ñuqu fam mi nga xam ne moo jógewoon Fam Kunda ànd ak maam Maxaseen sama maam. Bi ñu ñëwee ci réew mi, ñuqu fam li sëtu ci moom bari na ba ci Décc fa Njóogu, ba kër ca Ndeel a génn, kër ci Yaasin génn, kër Maajoor génn. Ñooñu tamit nan lañu bokkee ak ñi ci sëtu?
Jab nañu gaat na sàmba mbooyo, mbaalum gaat na sàmba mbooyo, maa ngi ñëw de. Ci mooma penc laa bawoo.
Ndeysaan.
Di cëw fa njoogu njoogu maa njaambal jiwaan.
Waaw waaw.
Kerab mbaal, kerab mbaal gu foo togg ñu reer. Jab nañu gaat na sàmba mbooyo. Gaat na sàmba mbooyo. Di cëw njoogooy baayam.
Ndeysaan.
Maa njambal xew Biram Jóob. Xew Biram Jóob ndeyam Njóob bootal la bawoo. Mu woote nag xareb mbaalit.
Ndeysaan.
Penc yi doog a génn. Dédd Malick maa njàmbal. Absatu Malick maa njàmbal. Pon Malick maa njàmbal. Samba Langar Malick maa njàmbal. Yankooba Malick maa njàmbal. Mar Malick maa njàmbal. Masar Malick maa njàmbal. Dédd Malick lañu sancal Pëleen dédd.
Pëleen dédd.
Waaw, muy géwél sant seen.
Wallaay ndeysaan.
Ne fa di samay jarbaat, ndax Alaaji Waali may bëj géwél bu maay ndijaayam la.
Ndeysaan.
Xam ñu xam lii ma xamit. Di nuyu nag it nag dama am lu ma fàtte, ndax dama bàyyi sama xalifa ca kër ga ñu di ko wax Mor Mbaay. Di nuyu sama rakk ya fa ne démb ñu ngi may wax.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Di cëw njoogu. Maa njàmbal xëye Biram Jóob moom moo yàkkali. Moo dem dëkkoo Jorlo bi Sàll, am ak moom di cëw tukulóor. Dëkkoo Cofe Njaay, kooko bër la bay baayam, am ak moom lay nax jaaw Cofe Njaay borom ñett tawaan de. Dëkkoo Kaaki Yelli, am ak moom la man jamatili kaaki. Dëkkoo Belbel Njaay, am ak moom Ali Belbel bu góor. Ñu tuub Kajoor, damaa bëgg a jël gër mi. Ñu ko jéggil mbul dem Làmbaay, mu dem tëgg ca Bawol, da ko fa ngooyee jaay séeréer. Foofu la kër ca Ndeela kër ci Yaasin génn.
Ndeysaan.
Ngoone am ci Amari Ngoone.
Amari Ngoone Sobel.
Waaw, mujjee ñëw, ndeyam a mujjee ñëw, waaye moo jëkk a yoroon dameel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu da kooku jigéen ji ñuy wax Ngoone Njaay am ci Amari Ngoone Sobel. Amari Ngoone màgg dellu Bawol, dëkkoo Paaraar Njaay ci ñi am ca Ndeela Paaraar.
Lan Ndeela Paaraar géwul ba.
Ndeela Paaraar ger bu màgg dëkkoo Ndeela Njaay am ci Tenca Ndeela Njaay.
Tenca Ndeela Njaay.
Tenca Ndeela Njaay màgg dëkkoo Nuuji Saal am ci Yaasin Demba.
Ci Yaasin Demba Nuuji Saala.
Ci Yaasin Demba Nuuji Saala màgg dëkkoo Kodd Ngoy Ndaw am ci Celolot Kodd Ngoy Ndaw, ñu ni kër ca Ndeela kër ci Yaasin. Muy Kodd Kumba ak Ndeela Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Ndeela Kumba mooy ndey damel teeñ maam, mooy ndey damel. Mooy Kodd Kumba mooy ndey damel ma Kodd, ndey damel ma Kodd Kumba Jaariñ.
Ma Kodd Kumba Jaariñ.
Ndeela Kumba mooy ndey damel Amari Ngoone booru Bar Jàll, borom ragin.
Wallaay ndeysaan.
Kon démb bokk ci fàttaliku démb ak kii dund démb dañuy am wore. Ndax koo xam ni téeméeri dibi day tàkk kanam. Téeméer tontu ginnaaw, ñëw gu fa si naari góor wus wëgg fa si far. Ñaare kàlle may te ngudd baat yi bant. Néewee mel ni xaal ju nangu ndax bal yu leen tëral.
Ndeysaan.
Doomi jongo ma fàqum ngeer di aay boppam tan ya. Foofu nun nooy dox fi diggante bi woy, moo tax ku di géwal du dee ci xare. Da ngay wax lu la neex rek.
Lu mag ñi daal foofu lu daan way.
Léegi foofu ma la waxan léegi muy mbaal suñu dëkk de.
Waaw.
Bi ñu dajee, nga xam ne moo waral bitiw jàmbaar ya fay na ko. Daak ma debba mi jur ma giran mu jur saa baay. Dani may sa biige ngoone ku gan biige ngoone nday dab meen. May sa biige ngoone ku gan biige ngoone nday dab meen. May sa biige ngoone génnal doo jësig doo bar. May sa biige ngoone ñu bi ñu tupp xareb gànna sàmm booy mbaal.
Waaye na kalpe yi génn waaye.
Loolu la ma Samba Gembe sama maam woy.
Oh.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que dina génn.
Ma Samba Gembe di sama maam woy bitiw, woy mbaal.
Ndeysaan.
Woy caax réew, woy xasar na, woy njar ndéem.
Ndeysaan.
Muy xare mbaal bi. Boo déggee ñu naa bitiw ja mbaal ja fay na ko.
Biddiw ja mbaal ja fay na ko.
Keneen ki sant Njaay.
Waaw.
Du ma jaar ay tur ndax plateau laa ne te am na ñëpp ay bokk lañu comme ni nga ko waxee.
Waaw, ndeysaan. Géwél yàgg nañoo rafetal.
Dafa am ku mu àndal. Ñu wuññi ñee.
Waaw.
Bitiw ja bët set ñu xare mbaal.
Bët set ñu xare mbaal. Ndeysaan.
Keneen ki sant ku Njaay gi moom it jóge Jolof. Ànd nag ak am ñu mu àndal ñu xaw a sonal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kajoor lool.
Ah, ñi sant Njaay ñoo sonal waa Kajoor.
Waaw.
Kon sant Njaay ay guerrier la ñu woon.
Ñun Ñu naan bitiw ja fay na mbaal.
Njaay ah. Du neex. Dëkk boobu Njaay du neex.
Dégg lii yow.
Macha Allah, ñi setu ci njaayeen ji.
Waaw.
Soo xoolee tey, soo demee ci Aboubacar Ben Umar.
Waaw.
Ñu naan ko Abu Daar Daar.
Abu Dardar, waaw.
Tey soo xoolee dañ naan naar la. Waaye tey da ngay gis ne ñi ci sëtu bëri na. Dem na ba ay olof, ay tukulóor, ay yu bëri sëtu ci tey jii. Nga xamante ni Alburi Biram Penda Njéeme ba ko Koddu Bigé Biram Penda Farimata Ndimo Dorobe ba.
Waaw.
Boo toppee maamam mu dem ci Abu Daar Daar moomu di Aboubacar Ben Umar.
Waaw.
Nga dem ci ñi sant Jóob, boo jëlee ci dëcc fa Njóogu mu dem ba ci Aboubacar Ben Umar moomu Abu Daar Daar. Nga gis ne ni ñu bokkee noonu. Macha Allah, muy mbokk gu am solo. Tey njaayeen googu tamit nan lan bokkee ak réew mi?
Wax nga dëgg, Babacar. Njaayeen googu ni ñu bokkee, Alburi Seynabu. Xanaa xamoo ni Seynabu ko jur?
Seynabu Sey ba.
Lat Joor ay nijaayam. Moo fa jële bakkatam xari jëloor. Moo yoroon réew ma. Jàppale Alburi Seynabu ba mu moom réew ma. Noonu Alburi Seynabu, Biram Penda Njéeme ñoo bokk baay, mu nga ci ngëdd ma ci ngënde.
Ndeysaan.
Saaburu menge xamulaay nañ joojo. Biram Njéeme Tabara, Biram Njéeme Yille ndat Samba Buurum Njaay. Njaay yi nekk Kajoor yépp ba muy jeex daanaka bu ne mën naa laa wax fi mu jógee ak la ko yóbbu Jolof. Njaay boo gis nag yaa xam nga jàng mënoo ko yóbbu Jolof, waaye dem na Jolof. Benn Njaay boo gis.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bu dee kër ma
Njaay ndax am na deuxième choix wala benn la rek?
Benn la. Ñoom ñëpp boo demee Jolof benn la.
Ah, amul deuxième choix.
Non, boo demee Jolof benn la.
Deuxième choix foo ko bëgg a dugal?
Ah, damay laaj rek.
Waaw, wax na dëgg. Ndax bu dee fekkee kër ma Samba Car, ñi nga xam ne dañu daan war dameel doog a taxaw nag, mooy famille yu askan yooyu nga tudd. Kër Birama Sele.
Kër Birama Sele.
Kër Moussa Mboore.
Kër Moussa Mbore raykat ba.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Kër ma Njaay Daawur. Ñoom jariñ bul sàqalañu. Jariñ bul bu doon fi mu ne nii ci yooye.
Waaw.
Bi Lat Joor nekk nguur, kooku mooy Sonko li Sonko doon.
Mooy premier ministre, mooy jëwriñ bul.
Ñu ne ko jëwriñ bul.
Ndeysaan.
Kooku lu ko suñu dëkk la dëkk. Waaw, jëriñ bul.
Jëwriñ bul.
Ba mu ko defee nag ko jëwriñ bul sàq nag, Dawur Njaay, Dawur Amar Baga Jay baayam, Baga ju njilimba càlle njilimba xeme su njilimba njilimba jàq waraalaan jég la sare njaajaan njaay war bàq njaajaan.
Ndeysaan.
Nga ñëw ci kër ma Samba Car, ma Samba Waali jëleen Njaay, jëleen ñuul, jëleen mbay layti cuquli jéglaan sare sare.
Sare Njaajaan.
Nga ñëw ci fi Moussa Ndiaye sama waa ji dëkk ak ay doomi baayam yépp, ndeysaan, ma di leen nuyu.
Yéen ñu leen di tagg tagg yi ngeen ne xiim toog.
Di ko wax.
C'est l'émotion.
Lat Samba bu
Lat Samba bu jëleen.
L'émotion nga naan c'est l'émotion.
Mais moom mooy suñu góor, moo ñu war a may
Jëleen mbay
Daanoo leen kalpe.
la sax.
Cuquli jéglaan sare sare njaajaan njaay.
Ak
Nga ñëw telli may seen géwélu jubbu. Ñooñot ba tey ñëw Jolof. Ñooñu Demba Biige jëleen layti ko du jëleen jëleen ku ma yoro jëleen njaay day biram saalu jam noo xool.
Ndeysaan.
Ma jëleen mbay layti cuquli jéglaan sare.
Sare.
Nga ñëw ci Loyen Mbaar, fi mu ne Loyen Mbaar la man ba dëgg njaay la sant. Ki sant Loyen Mbaar dem ba jëleen.
Waaw.
Ñu bari nag foog nañ ñoom Bada ñoom la, waaye Laman.
Looyeen Mbaar.
Waaw, Looyeen Mbaar.
Macha Allah, xam nga boo xoolee loolu, tey da ngay gis ne maanaam calale goo ci jël, soo toppee li ci sëtu.
Waaw.
Daanaka dafay yaatu yaatu goo xam ne da ngay gis ne mooy dëggal ak a firndeel li mag ñi daa wax démb ne Sénégal benn bopp la, mën a si koo xar ñaar.
Déedéet.
Ndax yaa ngi wax léegi, gis nga Alburi ni mu bokkee ak Lat Joor, gis nga Samba Lawbe ni mu bokkee ak Lat Joor. Lat Joor moomu nga xam ne Jóob la sant, bokk kër Saaxeer Fatma.
Kuli koddu gànna ngoy ndaw wekkum teew ñépp, kooku la nu ñàkk dem soldaar ma xuree ja Biram Fatma, kookoy maami gaynde Fatma.
Ndeysaan.
Fatma Amadou ma xuree ja bala ñaan baayam dañoo rey ci moom susalub kaani kayal. Xam nga lu mu tikkee? Ña koy mooñ a gën a nungu ndey ña koy mag.
Wallaay ndeysaan. Su sa lob kani.
Ña koy mooñ a gën a nungu ndey ña koy.
Waaw, mëq ko si ko xawma lu ci dàq.
Gàggal Amadou ma xuree ja bala ñaan Lat Joor da ko daan geesu, moom Lat Joor a bokk benn baay, kooku jur Fatma mu jur Seex.
Moo jur Fatma.
Mu jur Seex.
Mu jur Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Gànkal Amadou ma xuree ja bala ñaan. Xanaa da nga amul gàllaaj? Muy ko damaa leen di geesu, waaye ku dul geesu du daw.
Ndeysaan.
Ba bi muy nelaw Tuubaa ren yi ñu ko doon di gille mi ngi ci baat bi.
Ndeysaan.
Moom Lat Joor a bokk benn baay. Mu wundu fa si tudde ko Maganeex. Ñu ni ko Maganeex lu mu tikki?
Bundal ko.
Mu ni Maganeex. Segam ñi am ndam ci Lat Joor bay damu ci moom ak waxtaan ak moom ak am lu ñuy dul ci moom.
Ñoo ñoom la neex ci ñoom, waxuma laa man mi mu doon sama mag.
Waaw, man mi mu doon saa mag.
Wallaay.
May gànkal.
Wallaay.
Gànkal.
Gànkal.
Béjéen, bummi, jogomaay, barget. Loolu leen du ci tur, ay ndombay tànk la, comme li ngay wax premier ministre, gendarmerie.
Waaw, ministre de l'intérieur, ministre de la défense.
Jogomaay Masiré Issa Dieye mii.
Massiré Issa Dieye borom poggal mu bañ.
Boo gisee Youssou Ndour way na ci sax, mais saa bu tolloo foofu, dama ci bëgg a leeral loo xam ni yaay maa ñaay gi.
Waaw.
Tracé dafa dajeeg Sénégal. Gële xam nga naar yi dañoo mën a fetal.
Bur Trasa.
Waaw. Ci uggi bët la ñuy tox taxaw.
Ndeysaan.
Dañuy toggoo gëléem, ci uggi bët la ñuy fetal, seen bal ci uggi bët lay dal.
Ak ñoo soxor.
Kajoor tëdd ak naar yi, tëdd ak naar yi ba yàgg ñu ne wax jekka dina naar yi dañoo mën a fital, ñu ngi jeexal de. Moom bu ma saa di xeex, xeex ba xare ba dañ moom dañ koy bàyyi Pikine, moom Masiri.
Massiré Issa Dieye.
Waaw, bu xare bi bu Kajoor tiitee daal di woo géwél bi mu ñëw. Ko bàkkal, gis nañ loon jaaxal de. Mu bàkk mer xaroo Masiri si ji fa dim benn maa ñaay.
Waaw waaw.
Xaroo bët bët war dawul pëggee wenn sàndal dàq ko ci garab.
Wallaay.
Mer xaroo Masiri si ji fa dim benn mu ne ah, Kajoor gisati nañ lu leen jaaxal de.
Waaw waaw.
Tracé tëral na leen lu baree baree bari. Mu yor gën nga mu yor gën kuluf nga mu yor, mu taal ko nag.
Waaw waaw.
Xëcc wekkoo gafakam nag, war fasam mi ñuy wax rëbbu gaynde.
Rëbb gaynde.
Ah, déggal ma naan rëbbu gaynde, fasam mi ñuy wax.
Ponkal mu bañ.
Saddu bi ñig.
Saddu.
Bi ñig, lu dox digganteem ak jekk ba di nga tàlli mbaa nga dagg.
Saddu biñik.
Waaw.
Lu dox digganteem ak dëkk ba da nga tàlli.
Mbaa nga dagg.
Mbaa nga dagg.
Waaw.
Dëkk mooy pour ñi xamul dëkk, comme par exemple tey.
Li tëgg yi.
Tëgg yi suñuy tàpp ak weñ. Weñ googu ñu teg noonu nga xam ne ci lañuy teg weñ gi di ci dóor martu, loolu moo di ak dëkk. Mu ne dëkk, diggante dëkk nag ak martu bi, lu ca dox da nga tàlli ñaret mbaa nga dagg. Walaay dëgg la.
Fas woowu la war wekkoo mbuusum ndawalam, mbuus ba mu def ndawalam, xam nga dañu daan.
Walaay ndeysaan, ay seeri ndaw la daan yor.
Dañ ko yor ndeysaan.
Walaay ndeysaan.
Ñëw dellu taal gën nga di ko fëgg fëgg ca garab gu deega. Naar bu mu dëbb xeej da koy dëbb ca morom ma ba muy ñett, mu yëkkati ba Mauritanie di ko seen, Sénégal di ko seen, mu yëkk ca mbuusum sawara ma jëfandiku seenal ci sawara wi. Tracé yi na nu wuññiku kii kenn mënta xeex ak moom.
Laa ilaaha illallah.
Ak lakk ak yàpp.
Masiré Issa Dieye.
Maa ñaaya ngi noonu.
Fatim Penda Damel Tende sukaɓe goɗo jeeyi borom fukki jabar juróomi goro.
Wallaahi dafa dëppoo jogom Njaay Biram Njéeme Coro Njaay Biram Njéeme nga ne ko mu ni ñaar.
Waaw.
Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor jëralu ñu xuloo. Mu dëkkoo déngal wejji sil teel wejji sil gane ko mu ni ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor yi càmmeñ la ni ko duma ko nangu, mu ni ko ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi duma góor jëralu ñu xuloo. Mu dëkkoo Mbaaco Sàmb Awa Sàmb gane si ko càmmeñ la ni ko duma ko nangu, mu ni ko ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor jëralu ñu xuloo. Mu dëkkoo Yaasin koo Jóob kuro koo Njóob gane si ko. Càmmeñ la ne ko duma ko nangu, mu ni ko ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor jëralu ñu xuloo. Mu dëkkoo Mbaaco Sàmb Awa Sàmb gane si ko, mu ni ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor jëralu ñu xuloo. Mu dem Njob mu dëkkoo Yaasin koo Jóob kuro koo Njóob gane si ko, mu ni ñaar. Bu ñu bokkee ndey ak bàyyi góor jëralu ñu xuloo. Ngooye ndee la gane si ko.
Ngoone mu dëkk ko Ngooye Ndeela, Ndumbe Ndeela.
Ndumbe Ndeela rakk ja gana si ko.
Mu ni ñaar bu ñu bokkee ndey.
Wallaay ndeysaan.
Ndumbe Ndeela ci lam Fatim Penda Ndumbe Ndeela. Fatim Penda Ndumbe Ndeela moo màgg taamu wàccukaay ñu yóbbu ko Njéeréer Géey. Moom fa muy si jéey mbokk ndey ma sayar yi sa jéey rey nañ ci moom cor baqaar njàg. Pal bi jémbi jéen. Ay jeexul gànnaar. Juróom-yaar yi maama neex ca mbett ma ca màkk. Taay taay ñaamaa bantañ. Wala du njaay si gambiroox. Waaw, démb.
Wallaay ndeysaan. Xam nga Waaw, loolu moo nekkoon réew mi.
Ah, Babacar, démb dafa neex lool. Réew mi woon loolu nekk réew.
Nga gis juddu yu rafet yooyu. Ngar mi googu fi nekkoon. Macha Allah, sunu baay yu baax yi fi nekkoon mel ni yow. Ñoom Baye Assane ma Roqee Samb. Ñoom Alaaji Kaani. Hajbata Demba Lamine. Ba ci sunu baay bu baax bii di Alaaji Mansour Mbaye.
Alaaji Mansour Mbaye.
Nekk fii.
Ku baax daal yi ma sol moo ko jox sama doom.
Ndeysaan.
Te it Na nga ko wax.
ñaan Yàlla guddal fanam.
Sama doom bi ñuy wax Baara Mbaye mu nekk fii tayër.
Waaw.
Du jóg këram.
Ndeysaan.
Ah, déggeen jaañ di awoom. Assorti base doomam ji ñuy wax Lamine Mbaye yónnee na ma assorti base.
Ndeysaan.
Dafa jaxasoo ak ñoom, du jóg ci kër ga.
Muy ku baax.
Mansour du tirise. Ñëwal.
Mi ngi noonu, réew maa ngi noonu. Nga xam ne mag ñi loolu lañ xamoon.
Loolu la ñu xamoon, waaw.
Daa def nii di toog di waxtaane juddu yi. Waxtaane jikko yi. Ndax damay faral di wax ne juddu jikkoo koy melal. Ba ku ko gis man koo xam.
Walaay, wax nga dëgg.
Waaw, maay doomi diw, maay doomi diw, jarta wax. Fu nu la fekk fexeel ba nga niin batt rek.
Walaay de sañ.
Waaw, mag ñi nag loolu lañ xamoon. Moo tax fu ñu toll dañ daan xamal nit ñi juddu yi. Lëkkale ko ak jikko yu rafet yi nga xamante ni mooy tax aw réew dem ca kanam. Ndax waykatu arab ba dane askan yi seen jikko yu rafet leen fa bàyyi. Bu seen jikko yu rafet demee, dara desatu fa. Waaye juddu daal jikko moo koy couleur. Te mag ñi ci loolu la nekkoon. Daa fàttali ak a nettali mbaax gi ak jikko yeeg juddu yi rafet yi nga xam ne moo fi nekkoon dem, mag ñi bàyyil ñu ko fi. Ma bàyyi sama gaay yi, ku ci am lu muy laaj mu laaj la ko, ñu wéyal balaa waxtu yi di ñu dab. Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am nañ solo.
Chaque instant rek di jaxale sànni may bët, li muy wax dafa neex ci Njaay.
Ci njaayee di de.
Mbaye Babacar, waxtaan dafa am solo. Ndax leeral gi ñi fi am, ku ci mel ni sama genre gi. Léeg-léeg day baax ñuy togg ak mag ñu mel nii. Ñu ñuy xamal bu baax histoire u démb ak lu waral Njaay Jóob ak yenn daakantal yi. Man laaj yi ma amoon ji ko ci laaj ci ba tey côté Njaayeen yi. Dama dégg ñenn ñu leen di dàkkantale Njaay Jaata Njaay.
Gaynde Njaay.
Ñii ñu leen di dàkkantale Njaay Modou ak Soxna, ndax ci dëkk lay doon. Lan moo waral mu am différence boobu? Ci dëkk ba lañu ba seen maam sosoo la wala lan la? Lan moo waral loolu?
Jaata moom mooy sant wu mag wa. Jaata.
Waaw.
Mooy sant wu mag. Nga booy wax ko sant Njaay sax, boo nee Njaay da nga naa Njaay Jaata.
Njaay Jaata.
Mooy sant wu mag.
Waaw, ñi sant Jaata it boo leen nee Njaay ñu jël.
Waaw, ñu jël.
Waaw, nga gis ne Mooy sant wu mag.
Jaataay sant wu mag bi. Mooy sant wu mag.
Mooy sant bu mag bi.
Waaw.
Kon kay yow mbokkum Crépin nga.
Léegi kon.
Voilà, moo Crépin ay mbokk la.
Fier de l'être, ndax Crépin moom démb il a beaucoup marqué
Njaay Jaata.
Sa doom baay la.
Sur le terrain. Donc kon bu ñu nee Njaay Jaata Njaay rek mooy bu mag bi.
Mooy sant bu mag bi.
Fa la Njaay ji soqe
fa la sokkee ko.
Fa la Njaay soqe ko, waaw.
Donc bu ñu nee Njaay Lébu wala Njaay mu doog soxna, yëpp yéen ñu ci teg la rek.
Waaw.
Ci jaata jala.
Waaye sa jaata jala.
Jaata jala yëpp.
Ca jaata jala.
Yëpp jaata la, mooy sant wu mag bi.
Dàkkantal nag ñaare sa maam def jaloore.
Moo koy indi.
Jaloore joo xamante ni wala mu sanc ab dëkk. Wala mu amoon aw melo wala mel noo xam ne ñaare buñ lay way, jël jaloore jooja sa maam defoon wala nam sa maam meloon, wala la mu defoon wala dëkk ba mu sancoon, daal di koy wéer ca sant ba mu nekk aw dàkkantal woo xamante ni macha Allah rabi moo tax ñaare ñu koy def. Nga gis ne ci wàllu woowu, Haj Pathé, da ngay gis ne ñu bëri léegi xaw nañu néewal ñaar, muy meen mi nga bokk ak li nga xamante ni mooy doon saw tagg. Waaw, da nga daa gis nit ne man meewum gonjox laa nàmp, ci laa bokk. Wala nga ne meenu wéjig wégéej ci laa bokk. Wala nga ne man ab géej laa, wala nga ne ab seey laa, wala nga ne man ab wagadu laa, wala nga ne man somboñ laa, wala nga ne man ab dorobe laa. Nga gis ne meen yooyu mag ñi dañ ko fonkoon ndax bari na lu mu def ci seenu dund. Bi ci topp di saw tagg.
Waaw, saw tagg.
Waaw, nangam lan may taggee mooy sama tagg.
Nangam.
Nga xam ne boo masaana dem sax fenn wala nga def jaloore wala dara, sa bàjjan wala sa maam way la tagg la. Nga gis ne yooyu ñu ngi koy sàggane ak di ko bàyyi, waaw.
Cosaan yi daal Mooy cosaani maam yi.
Yooyu noo ko gisee?
Babacar, xanaa xamoo ni lu bari di xew ci noonu, di xew ci nit ñi, bàyyi cosaan ci la. Sëriñ Abdou Khadim Mbàkke mu baax mu Basiiru mu sëñ Baara sëñ Tuubaa, dama ko mas ci sang bi nelaw na ndeysaan. Yàlla na def xeppeer fil daws.
Amin.
Bu baax. Sang Abdou. Mu ne ma ni ko lan moo gën ci nit ak lan mooy tax nit mu ni ma: Maam, saxoo njàpp.
Waaw.
Ma ni ko waaw benn. Mu ni ma ak li fi mag ñi daan baax nga di ko fi baax. Ñaar.
Ndeysaan. Lu am solo la.
Waaw, kon mu ñuy wax Maam Alaaji Maalik mu baax ma ni Sénégal diine du mën a dem mukk bàyyi fi aada. Soo bëggee teg ne diine, teg ne aada, ñu tàggoo. Mënta ne.
Ndeysaan.
Moo tax Maam Alaaji Maalik mag ñi rek ndeysaan lu ñu la wax téere la.
Dëgg la.
Sénégal diine du dem mukk bàyyi fi aada. Comme noonu mu doon laaj ci sant yi nag, noonu la sant yi bare. Gis nga lëy, foo ko fekk li la woon.
Lii la woon.
Waaw. Wàdd wan la wan. Jóob Traoré la woon.
Waaw.
Noonu la sant yi demee. Faam. Faal bu di cëw yóbbu boobu.
Faal ji, waaw, faam la woon.
Waaw, ñoo ko faam lay ba seen maam bi bàyyi ko faam kundaal yi. Faam la sant. Am jiwaan ñuq. Jiwaan ñuq am njóogu maa njàmbal. Njóogu maa njàmbal am di cëw yóogu. Faal ji tasaaroo nag.
Ndeysaan.
Waaw, mais fi la fekk Tawre Amar Faal. Mu dib naar. Xam nga Faal ñu yàgg ak Faal mooy Mali ak naar yi. Ñooñu yàgg nañu Faal.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Góor gi, bëggoon nañoo xam tamit tagg nit lan la doon def ci yaramam, maanaam ci tagg nit bu njëkk da nga doon tagg nit ba mu jam boppam.
Waaw.
Nga tagg nit ba mu yëkkati la mu amoon yëpp jox la.
Waaw.
Ndax loolu mi ngi am ba léegi?
Ba léegi. Ba léegi man ci loolu laay dund daal.
Macha Allah.
Su ma ñëwee fii maa ngi dund ci ngéwél, su ma ñëwul fii maa ngi dund.
Ndeysaan.
Bu njëkkit daan nañu gis par exemple nga nekk ak sa borom kër mu mere la, nga jaar ci ay maamam, bàkk ko, kañ ko, tagg ko ba mu wàcc. Nga ñaan ko dara muy diit diital, nga jaar ko ci ay maamam, tagg ko, kañ ko ba joxe bi gaaw. Ndax léegi xale yu jigéen yi mënuñoo dellu foofu wala lan moo tax mënatuñ ko?
War nañ faa mën a dellu. Ndax bu njëkk sax, comme yaa ngi may delloosi ci lu bari loo xam ni bu njëkk day dugg fi béréb sax bëgg fa soxna, ñu bañ ko ndax xamuñu ko. Xamuñu fu mu bokkee.
Ndeysaan.
Xamuñu fu mu jógee.
Wallaay wallaay.
Man sama waajur def na ko. Sax mbaay sama baay ñëw na di seet mbokkam géeram muy ab tailleur di ñaw. Mu bëgg jonga mu baax ndeysaan, lu yàgg ci dëkk bi la nga ba Yàlla dogal góor gi sa baay ñëw fa. Bu ñëwee muy ko waxuma la gane gi ma gane de.
Waaw.
Waaye man dama ku ma bëggantee leen fii sama baay.
Waaw.
Te mënumaa fexe rek ndeysaan ndax umpale nañu ma. Mais bi daal di bàyyi machine bi ànd góor gi dem ca kër ga.
Waaw.
Ko may soxna.
Maa la ko wax. Cum.
Woy ko.
Ndax am na ku ko garanti.
Géwél a ngoog. Géwél baa leen wax kii kan la. Moo leen wax ki mu doon.
moo ko Valoriser.
Talla Ndiaye bu kooku Mbuur dafa doon préfet, ñu di ko déplacé fu mu man dem ndeysaan, maam gile gile Mbuub sama maam la yàndal. Mais Talla nee na ma dem naa ci fu ñu ma déplacé. Pare sax xam nga da ngay présenté wu am yoo wax.
Waaw.
Doog a toog, mais bi ko gile wooyee rek dañ ko yow jëratul, bi ko maam gile wooyee dañ koy yow jëratul ngay kii dara.
Présenté.
Jëratul ngay présenté wu, jëratul ngay def dara, kii présenté na la. Moo tax kenn fayunu.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Géwal kenn fayunu.
Taxawaayam ci am pénc.
Mooy ñëw
Nu mu war a mel.
Taxawaayam ci pénc muy ñëw woy la. Ñu xam fi nga bokk, xam ñi nga bokk, xam fi nga dëkk. Léegi lañu ko cateel, waaye dama géer par géer ba mu géwal ba mu jeex. Géwal boo gis amoon na géer gi nit ñi toog, koo ci gis amoon na ku lay woy.
Ndeysaan.
Koo ci gis rek amoon na koo xam ne moom la féete lan daal di kooy. Kon loolu mënu fee jóg lu sëñ Cheikh Tidiane Sëri mu baax ma waxan rek.
Almaktoom.
Ne nurul ci sa baay dara. Doog a nuru jamono.
Wallaay ndeysaan.
Modou Maxtaar Mbàkke mu baax ma. Ni maay doomi diw ak déet ràkkal la diw li na nuy jariñ.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga mën a du moom.
Waaw, lu am solo la nga gis ne macha Allah mi ngi nga xam ne képp koo xam ne rek ku baax nga ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey laay wax sax.
Waaw.
Da nga daa bëgg am géwél.
Ndax ñi baax, macha Allah rabbi, da ngay gis ne dama mës a déglu Alioune Sall.
Waaw, Oustaz Alioune Sall.
Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Yàlla na Yàlla yokk wéram ak ay teraangaam ci darajey Seydina Muhammad.
Baax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku baax te am pédagogie te mën a jàngale. Macha Allah, mu ne keroog bi nga xamante ni Kaab dafa wax dara yonent bi, yonent bi joxe ndigal ci ñu rey ko, Kaab dafa maskaw ñëw daal di koy way, di tagg yonent bi, di ko way, di ko way, di ko way, mooy woyam wu rëy woowu nga xam ne baanu saadun wal xalbin yow ma mat buulu ba way wa jeex.
Ndeysaan.
Ci la yonent bi futtee mantoom ne ko xëpp Kaab. Alioune Sall ne kere la géwél tàmbali koo way bu amee lum la may may la ko.
Waaw.
Nga gis Cheikhul Khadim ci woyam wu rëy woowu di raay xasidaam boobu nga xam ne mu ngi ci lim ñooñu, Kaab, Hassan ak Busayri, nga xam ne ay géwél lañ woon ci Seydina Muhammad, daa ko way wax ko loo xamante ni kenn mësu ko koo wax. Moo tax rek nga gis ne géwél ñaare saa yu jàkkaarloog géer te xami maamam, ndax dafa jaadu ci ab géwél képp ku muy way mu way ko ci jikko mbaa mu way ko ci ab juddu.
Loolu rek kay way.
Waaw, te ñaare nit nag bu fekkee xamoo jikkoom, xamoo ab juddoom, way ko du la yomb.
Déedéet.
Moo tax géwél yi dañ daan dem wuti xam-xam. Ñaare man damay faral di wax ne ngéwél du aw làmmiñ wu rëy, du mbub mu rëy.
Déedéet.
Xam-xam la.
Waaw.
Te dem jàngi xam-xam ban man laa géewal ba buñ la géewalee nga am loo mën a wax. Te mu tege ci ab xam-xam ak ab yar ak loo xamante ni lu mën a dégg la. Moo tax géwél yi daan jàng maam yi. Ku nu way say maam nag nga teral leen. La ngay jox géwél bu wayee say maam it du ak may.
Déedéet.
Du ab sarax.
Déedéet.
Teraanga la.
Teraanga la.
Waaw, ki lay ñaan moom ngay may.
Dëgg la, dëgg la.
Ki la way da nga koy teral.
Dëgg la.
Ki lay yalwaan nga sarax ko.
Walaay wax nga dëgg, Baba.
Faaw nu xàmmee ñett yooyu. Waaw, moo tax géwél bu ñaanee rek xamut boppam.
Déedéet.
Bu yalwaanee xamut boppam.
Déedéet.
Géwél teraanga lay xaar. Waaw, moo tax géer di jël teraanga ju bari di ko yóbbul géeram, géwélam, di ko ko jox te wayu ko. Waaw, ndax teraanga la ko yóbbul. Teraanga ak may du benn.
Déedéet.
Moo tax géer ñi nga xam ne dañ di ay garmi, daa nga gis suñu baay jong baay bi nga xam ne bi mu demee seeti Buur Siin, gis nga teraanga ju ko Buur Siin defaloon, muy teraanga ju rëy joo xamante ni may googu ba léegi nit ñi dañ koy waxtaane.
Léegi waxtaane, waaw.
Kon nga gis ne loolu moo nekkoon diggante géer ak géwél.
Géer ak géwél.
Mu nekkoon luy lu yaatu.
Mbaye Babacar.
Waaw, macha Allah, lu jiw wa jeexul jógu fa bay paate.
Waaw.
Gis nga waxtu wi dab nañu. Ma bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokk
Waaw, kon maa ngi tàggoo. Babacar ak suñu ñi ñu toogal.
Waaw.
Si.
Waaw, soxna Awa Yombe.
Soxna Awa Yombe.
Soxna Marème Ndiaye.
Soxna Marème Ndiaye.
Xalil Wañ.
Xalil Wañ te sama ñooñu ñii kët.
Yow de amoo tàgg yow wañ.
Ah, dañu naqariw la gis te àdduna moo demee noonu.
Walaay.
Kon maa ngi leen di tàggu. Di nuyu nag samay bokk yépp it nag, di leen tàggu, di leen wax ni leen man Maam Pathé Mbaye ëpp ma fi xam-xam. Bu ma juumee ci wax ji, nañu ma jéggal. Xam ni doom aadama matul.
Walaay ndeysaan, walaay.
Ndax kenn ko xam lépp amul.
Déedéet.
Basiru Mbaay sama mag ja daan wax yetti matu ko yoo gis ëpp na ko. Ma ni ko bas dégguma wax bi. Mu ni ma yetti matu ko yoo gis ëpp na ko. May ko ah, mu ni ma yetti genn wàll meetar.
Waaw.
Genn matu ci meetar, waaye boo ko boolee muy meetar ak genn wàll ko ëpp na ko.
Walaay ndeysaan.
Kon ma Babacar, ginnaaw foofu la ñuy yemale waxtaan wi.
Waaw.
Ah, Yàlla lu mu dogal noona la. Yàlla nañu fi yàgg nun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Defal nu xiiwal.
Amiin.
Ñi dem ci màggaluk Sëriñ Fallu Mbàkke géet, Yàlla na leen Yàlla suturaal, delloo ci leen.
Amiin.
Baaxuk Yàlla màgg yonent bi.
Amiin Mbaye.
Di nuyu famille yépp ya ma bàyyi Kajoor. ak bokk ya ñi ku ma jot a tudd te yëg suma ci say bokk it.
Amiin Mbaye.
Mbaa yëg suma sa turit, yaa nga ca biir nuyoo bu muy samay mag, samay dëkkandoo, samay géer. Ku ma tudd te yëg suma ci yow li du kama tudd na la yóbbaale. Wasalaam.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax. Mu nekkoon Baye Pathé Mbaye, jóge ba Kajoor, tey ñëw ànd ak ñun ci émission li woon démb. Macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ñaan Yàlla guddal fanam, barkeel xam-xam bi te yokk ko ci barke yonent bi. Nuyu xarit yeeg soppe yëpp, suñu xarit Moustapha Sey, borom mercerie Mabra nekk foofu ci Caaroy, ñu koy nuyu, suñu xarit boobu Di ko wax ne gis nañu teranga jim ñu yónnee, moom it defal nañu teranga ju rëy rëy rëy, yónnee ma parfum de classe bu neex a neex a neex boo xam ne xanaa moo ko tuuroo woon fii bu ma ñëwee waa Walfadjri ñëpp di miir daanu, moo tax ma bàyyi ko ci kër ga. Tabarkalla, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam. Sama yaay Jeynaba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, may ko wér ak fanu gudd ci barke yonent Yàlla Muhammad. Mamadou Ndiol Fall, xarit ak soppi yëpp, bàyyi wunu kenn. Di ñaan Yàlla mi dara teewul, Yàlla na def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad. May nu ñu jël deuxième coupe d'Afrique ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Na ko te dina ko def. Merci beaucoup Mbaye Babacar, un plaisir di remercier également bu baax a baax sa invité bi. Kàddu yi am nañ solo, daf ciy baax de temps en temps ñun surtout jeunesse actuelle bi ñuy toog ak ay mag yoo xamante ne dañuy fàttali un peu suñu démb, suñu jaar-jaar, tagg comme ni mu ko waxee, day permettre nit ki xam origine am, genre identité am la, te loolu dafa am solo dans une époque boo xamante ne nit ñi de plus en plus ñoo ngi fàtte seen identité. Di ko remercier bu baax a baax, di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la rubrique Néegu Sëy.